Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Fépp fu waay mën a nekk rek, ñu ngi ko fay fekk, jox ko loxo, ziar ko, tatagal ko, di leen ñaanal bu baax seen jàmm ak seen jàmm yaram, di leen bëggee, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Ñiy nuyu bu baax a baax a baax mbokki sénégalais yi, képp ku nga xamante ni yaa ngi yeewoo biir Sénégal rek, ñu ngi lay ziar, di la tatagal bu baax a baax. Waaw, fàttewuñ ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk di daan seen doole, ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di am mbégte di ñëwaat ci seen plateau bi nga xamante ni moom mooy Kawtef. Kawtef nag, comme ni ma ko daan waxee rek, waaw, saay bu ñu ñëwee rek xam ngeen ni cas bu spécial la ñu indi, te incha allahu rabi dinañ ci waxtaan bu baax a baax a baax a baax. Ñu xuus ci suñu plateau bi nga xamante ni moom mooy Kawtef. Donc nag ma feggoo ki nga xamante ni moom mooy sama doomu ndey, muy Ahmed Seye, di sama invité, doon koo xamante ni Yàlla da koo baaxal, doon koo xamante ni day yëngu ci wàllu social, doon koo xamante ni ku am yërmande la. Donc nag maa ngi moom ñoo war a ànd ci suñu émission bu mag bii di Kawtef. Donc bala maay def dara nag, dama koy dalal rek, jox ko mbokk téléspectateurs yi, mbokk internautes yi, bàyyi ko mu nuyoo ñi nga xamante ni moom mooy suñu mbokk sénégalais yeeg suñu mbokk internautes yi. Ahmed, ñu jox la kàddu gi.
Jërëjëf Aba, merci beaucoup. Salaamaaleykum. Auzu billah, bismillah, inna wala Yàlla. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum les téléspectateurs de Xeweul TV. Maa ngi nuyuwaat encore une fois ñi nga xam ne si nii ñu ngi ñuy suivre donc à travers cette chaîne qui est Xeweul TV, donc fii ci sous-région bi ak ci àdduna wërngal këpp. Donc ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen tatagal, di leen jox seen yéeguwaay, di nuyu Aba mi nga xam ne si moom laa bokkal plateau bi. Donc di nuyu képp koo xam ne si ne rek yaa ngi ñuy seetaan de près. Donc di nuyu suma waa koñ, di nuyu everybody, everybody rek ñu ngi leen di nuyu. Donc encore une fois ñu rafetluwaat teewaay bi, di ñaan Yàlla suñ borom lépp loo xam ne si dañ ko fi wax rek mu doon njariñ, donc doon maanaam loo xam ne si nii nit ñi dinañ ko mën a dégg, mais aussi doon loo xam ne si nii Aba nit ñi dinañu ko mën a nangul, ndaxte nit matul. Donc ñu ngi leen di ñaan encore une fois, yéen ñiy seetaan, yéen ñiy jàppale ba lépp loo xam ne si wax nañ ko fi mu dëng rek, ñu ngi jéggalu, lépp lu jub rek ñu xam ne si nii suñ borom moom moo ko matale. Merci beaucoup.
Waaw Ahmed, kàddu yi am na solo, kàddu yi am na solo. Tey nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Kawtef. Kawtef nag, comme ni ma koy waxee rek, cas bu spécial la ñu am tey. Nag ñu dalal benn xale boo xamante ni dafa am métit boo xamante ni daf ko sonal trop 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 trop. Donc mu doon xale bi mu ko arrivé, ay mbokkam nag wax dëgg Yàlla def nañ ci lu ne, def nañ ci lu ne pour mu faju, mais daal malheureusement biñ ko yóbboo hôpital, ñu laaj leen somme boo xamante ni dafa takk lool, amuñu doole buñ nga xamante ni moom lañ koy fajee. Te xale bi si toll na ci situation boo xamante ni waaw, képp ku nga xamante ni rek maanaam jullit nga, boo ko gisee di nga am réaction boo xamante ni di nga ko def. Donc soxla na ndimbal, soxla na ndimbal trop. Donc ñuy ñaan suñu mbokk téléspectateurs yi ak suñu mbokk internautes yi ñu bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy Kawtef. Waaw, fas yéene dimbali doomu aadama yi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci àdduna bi. Képp ku nga xamante ni am na métit rek, ñu fas yéene laa indi fii nga xamante ni moom mooy Kawtef, fas yéene laa dimbali. Donc nag Ahmed, bala ñuy xuus ci waxtaan bi, dañuy jàllale li nga xamante ni moom mooy suñu élément bu spécial bi nga xamante ni moom la ñu am tey. Donc bàyyi ko suñu mbokk téléspectateurs yi ak suñu mbokk internautes yi, ñu jàngal ko, après ñëwaat ci plateau bi.
Incha Allah.
Sama loxo doom dafay metti, ñu war koo opérer, ñu laaj ma si lu seer a seer loo xam ne sama loxo jotul sama ginnaaw, te bëgguma sama loxo doom yàqu. Léegi damay ñaan ngir Yàlla yéen bi rek, képp ku si mën a def lu baax nga jàppale ma si, képp ku may seetaan te mën see def dara nga jàppale ma si, loolu lay ñaan. Waaw, balaa sama loxo doom a yàqu, parce que dañ koy bëgg a opérer te lañ ma siy laaj dafa bari trop, mënuma ko see def. Waaw, kayit yaa ngi nii, dem naa hôpital, kayit yëpp yaa ngi nii, yow mu war a def rajo yeeg yëpp a ngi nii, yëpp def na ko ba pare, opéré rek moo ci des, mais liñ ma laaj dafa xaw a takku trop trop sa, moo tax mënuma ko. Moo tax ma toog ci télé bi di sàkku ndimbal, képp ku ma si mën a jàppale rek jàppale ma si, bàyyiwuma kenn nag. Liñ ma laaj, laaj nañ ma 300 000, loolu lañ ma laaj, mu takku si man, diis si man, moo tax may toog ci télé bi pour sàkku ku ma dimbali. Bàyyiwuma kenn nag, képp kuy def lu baax rek boo ma déggee nga jàppale ma, bàyyiwuma kenn. Khady Niang laa tudd, maa ngi dëkk Kees. Waaw, loxo bi dañ doon bëre, dafa am ñu doon bëre daane si kawam, loxo bi damm, ñu yóbbu ko hôpital, ñu ne dafa damm, ñu kii ko tabax ko, ñu fere boobu yépp diisul, mën naa ko def, def naa ko nag, ñu def yépp ba mu des opéré bi, opéré bi diis trop. Waaw, Diis trop, mënuma ko wax dëgg Yàlla. May ñaan nag ku ma si jàppale. Parce que am na 2 weer. Waaw. Te dafay jàng, buñ ko opéré wut loxo bi day làggi. Xale bi ak ma xool war naa am 18 ans, waaw. Moom la am, waaw. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma képp kuy def lu baax rek, bàyyiwuma ko, waaw. Kër Daago, waaw. Léegi moom na leen jox numéro bi, moom papa mi ngi Dakar, mais loxoom jotul ginnaawam encore.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo, ñoo ko gisandoo, muy élément bu doy waar. Donc ak yaayam ni nga xamante ni noonu la waxee. Donc yër maanaam man sax dama ko yërëm. Donc man cas bu ne nag gis naa ko, mais bii moom tey jii dama ciy wax bu baax a baax a baax a baax. Ndaxte xale la te soxla na ndimbal. Ni xale la te soxla na ndimbal te bëgg na ku ko dimbali. Te yaayam tamit wax dëgg Yàlla waslu na ci àq, def na ci lu ne. Donc ñu laaj leen benn somme bu toll ci 300 000 boo xamante ni ci la ñu war a opérer xale bi. Donc Ahmed, mi ngi noonu, cas bu spécial baa ngi noonu. Ban jàngat nga am ci cas bi nga xamante ni moom la maanaam Kawtef am tey?
Ah, salaamaaleykum laay waxaat encore une fois. Donc Aba, fi may commencer rek mooy ni que Sénégal moom vraiment fii métti bëri na trop. Waaw, fi métti bëri na trop. Te aussi nit ñi heure bu ñu dawee rek dafa am fu ñuy jëm. Fi ñu jëm mooy la mooy fan, mooy fa nga xam ne si ni amaana bu ñu fa demee dinañ am ndimbal. Te ku ci nekk xam na ni Xéewal TV donc ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan. Donc voilà, pour jàppale ñi nga xam ne si ni amaana ñu ngi ci besoin, soxla nañ ndimbal. Te ndimbal loolu moom mooy émission Kawtef. Donc cas bi nga xam ne nag tey am nañ ko fi, metti na trop. Li tax ma ni metti na, parce que cas la boo xam ne si ni comme ni ñu ko waxee ak ni ñu ko gisee, xale bi dem na jouer. Bi mu jouer ak ay moroomam daal di daanu, moroom yi daanu ci kawam. Donc loxo bi daal di am fracture. Yaay ji nag comme ni ko waxee def na dëbbal dëbbal, donc voilà, def na lépp lu mën, ndaxte yaay ji ak papa ji aussi amuñu yenn moyens yi pour mën a jël seen doom en charge, ndaxte bu ñu sañoon ñoom du ñu dem fenn di divulguer seen histoire. Bu ñu sañoon kenn du leen xamal dara. Bu ñu sañoon ñoom ñooy jël en charge seen doom daal di koy fajal seen bopp, ndaxte booy bi xale la. Il n'a que 18 ans. Donc ki nga xam ne si nii 18 ans la am, toll ci buntu àddunaam di jàng, ndogal bi daal ci kawam. Te problème bi du lenn lu dul 300 000 francs boo xam ne si nii moom moo ko war a opérer pour que loxo bi mën a normalaat. Defe naa loolu kaala bu am solo. Ndaxte Sénégal yaatu na lool te ñiy dimbali nit ñi aussi ñu ngi fi. Donc lii ni dafa doon cas boo xam ne si nii je pense que nit ñi war nañ cee def benn taxaw seetlu. Ndaxte 300 000 francs ci xale boo xam ne si nii amaana tey ku ko ko defal ko ne Yàlla nga ko defal. Defaloo ko ndeyam, defaloo ko baayam. Mais Yàlla suñ borom nga ko defal, ndax da ngay def te Yàlla tax. Donc cas la boo xam ne si nii man jàngat bi ma ci am mooy lan? Mooy ni que dañoo war a jaamu Yàlla ci xale bii nii. Li nga xam ne si nii moom mooy tiis bi daal ci kawam, muy loxom bi nga xam ne si nii am na fracture, ñu war koo opérer. Ñu jàpp ci def te Yàlla tax.
Def te Yàlla tax.
Dimbali ko te Yàlla tax, ndaxte yaay ji amul, papa ji aussi voilà. Donc Yàlla seeni moyens maanaam demeewul noonu. Donc ñi nga xam ne si nii am nañ ko te it mën nañ ko, nañ leen jàppale te Yàlla tax. Waaw, pour l'instant ba loolu laa xam ne si nii mën naa ko ci sànni, ndaxte doy na waar lool.
Doy na waar, Donc mi ngi noonu, mi ngi noonu, cas baa ngi noonu.
doy na waar lool.
Man moom li nga xamante ni man moom laay wax ci cas bi nga xamante ni moom moo dal xale bu nga xamante bi nga xamante ni moom moo def fracture boobu, yaayam dégg nañ kàddu yi nga xamante ni moom la wax. Mais man damay blâmer ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo ko doon suivre. Parce que xale bu ndaw du am yenn métit yi mu def fracture. Donc mu toll ci jàng, nga koy faj ba mujj gi nga laaj seeni waajur 300 000. Après bàyyi ko mu dem toog këram di dund métit bi. Ay waajuram dañoo sonn ba nga xamante ni saa bu ñu xëyee dañuy toog di xool xale bi. Duñ ci mën dara, duñ ci mën dara, te loolu risque la, bakkanam mën na cee xaj. Donc ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci hôpital yi di dimbali doomu aadama yi, ñooñu war nañu bàyyi xel xale yi nga xamante ni ñoom ñooy am yenn feebar yi di ko dund seen biir kër yi, parce que loolu dafa metti. Nga nekk hôpital, ñu lay suivre, dem ba ni temps moo lay faj. Léegi waa hôpital bi dégager seeni responsabilité, yow nga dem seen kër toog fa di dund métit bi nii, nga koy ñu lay xool nii, say waajur di la xool di jooy ci métit boo xamante ni 300 000 francs moo ko war a faj. Donc man li may ñaax ñi nga xamante ni ñoo yor réew mi. Gis nga malade da nga koo war a faj avant ngay laajte xaalis. Gis nga bakken du moroomu xaalis.
Déedéet.
Gis nga suñu bakken yi, docteur yi, médecins yi dañ ko war a fonk. Parce que man ñaawlu naa trop nga am benn métit bi, médecin bi nga xamante ni moom moo la war a suivre, suivre la, di la laaj xaalis, nga dem toog seen kër.
Bu la boo deewee du ko jar. Bu la ci leneen fekkee du ko jar. Mais man moom foofu lay blâmer ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu médecine bi, parce que loolu dafa ñaaw. Man moom loolu ça me fait mal. Nañu xoolaat ñi nga xamante ni maanaam ñoom la ñuy faj, parce que am na ñoo xamante ni bu ñu yoree yenn métit yi, mënoo wax a wax a wax a wax. Boo leen doon laaj 1 million, bu ñu ko yoree dañ ko ciy def. Parce que nit la Yàlla fonk.
Dëgg la.
Mais nit ki boo ko laajee benn somme boo xamante ni yoru ko, bu toogee une semaine sax gisoo ko, war ngaa xam ni kii yoru ko, mais nga dimbali ko te Yàlla tax.
Maanaam Aba, gis nga àdduna lépp loo gis dafa am suivi. Suivi dafa am solo ci lépp. Muy ci feebar bii nii, muy ci leneen ak leneen, même liggéey. Lépp dafa ànd ak suivi. Mais comme fi nga waxee léegi, par exemple damay njëkk ñëw ci suivi bi. Maanaam tey jii nii, le fait est que bu ñu toogee gisuñu ko, duñu xam ci lu mu nekk. Loolu yëpp bu fekkoon am na suivi, dinañ xam xale bi ci la la nekk.
Ci la la nekk.
Est-ce que xale bi wér na wala déet? Est-ce que xale bi faj nañ ko wala déet? Est-ce que xale bi ay waajuram am nañ mooy ñu leen laaj pour ñu faj ko wala déet? Mais loolu yëpp nag, maanaam man damay wax ci ñaari côté. Primo, maanaam tey jii nii bu fekkee da nga ñàkk doole lool, nga dem ci ñi nga xam ne si ni yaakaar nga ni boo demee ci ñoom, par exemple les hôpitaux, boo demee foofu noonu nga daal di am problème, nga jënd ticket bi, nga demee jënd ticket, nga dugg, ñu daal lay seet, ñu ne la lii kat moom moo daal xale bi. Donc loolu noonu ko daal, comme ni nga wax léegi, je pense que médecins yi ñoom seen première mbir mooy lan? Mooy ni que traiter malade bi d'abord.
D'abord.
Il faut d'abord soigner la personne balaa ngay laaj quoi que ce soit. Pour man loolu moom mooy maanaam li nga xam ne si ni moom mooy priorité. Loolu moom moo njëkk. Ndaxte comme ni ko waxee léegi, bakkanu doomu aadama dafa fort. Te Yàlla suñu borom dafa teral doomu aadama. Donc ñoom ñi nga xam ne si ni ay médecin lañ, ndaxte médecin kat du n'importe qui moo koy doon. Déedéet.
Non, non.
Médecin du n'importe qui moo koy doon. Donc ñoom ñi nga xam ne si ni ñoo ko doon, am na lu leen Yàlla may. Li leen Yàlla may nag, nañ def te Yàlla tax. Muy lan? Muy traiter d'abord la personne, soigner d'abord la personne balaa ngay laaj quoi que ce soit.
Dogguma la, dogguma la, mais est-ce que yërmande bi war a am dëgg, bi war a am dëgg ci diggante maladie ak médecin yi, est-ce que yërmande boobu mi ngi daw? Parce que boo tiimee nit ki mu am yenn jafe-jafe yi, nga war koo bàyyi noonu balaa mee ko mu dem pour xaalis, ndax xaalis fekk xaalis ñëwul rek doo ko laal. Pour man yërmande bi moo des. Pour man yërmande bi moo des, parce que métti dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Bu dee mag la sax mën nañu comprendre, mais xale boo xamante ni mooy yor réew mi ëllëg, xale boo xamante ni avenir am kenn xamul lu mu mën a am ëllëg, kenn xamul ndax dina nekk président, kenn xamul ndax lu kenn xamul lu muy nekk. Mais kooku da nga ko war a taxawu. Avant ngay laajte xaalis, da nga ko war a taxawu, parce que man loolu laa gis man.
C'est que comme li nga wax léegi rek, maanaam c'est vrai que dañoo war a taxaw xale yi, ndax tey comme ni nga ko waxee, maanaam xale moom mooy yor réew ëllëg. Te kenn xamul xale boobu noonu tey moom ëllëg lan la mën a doon ci dëkk bi. Kenn xamul.
Kenn xamul.
Donc ki ko jàppale tey na jàpp ni xale boobu noonu ak lu mu mënta doon ëllëg, ndaxte xale tuddul gone. Gone moom mooy dooni lu ne. Loolu la ñu wax. Donc képp ku jàppale xale, Yàlla suñu borom nga daal di defal. Képp ku téye xale, Yàlla suñu borom nga daal di defal. Donc lépp looy def ci xale rek, jàppal ni yow investissement ngay def, mais sànniwuloo sa dërëm. Lépp looy def ci xale rek, investissement ngay def, ndaxte ëllëg Yàlla suñu borom dala koy remboursé. Mais nag mënuloo xam nan la la koy remboursé.
Dëgg la.
Mais maanaam yërmande bi nga xam ne si ni war na am ci diggante médecin bi ak ki nga xam ne si ni moom mooy patient bi. C'est-à-dire des fois li bëri ci suñu système mooy lan? Mooy ni que hôpitaux yi ak ñi nga xam ne si ni ñoo fa nekk, bëri na ci ñoo xam ne si ni amuñu maanaam droit sax di tiim malade. Mais ki nga xam ne si ni amul droit di tiim malade, mais kooku nan lay amee yërmande ci malade bi? Ki nga xam ne si ni amul droit tiim malade, maanaam moom jàngul sax lii, nan lay amee yërmande ci malade bi? Kooku du musa am yërmande ci malade bi, du musa am compassion ci malade bi. Déedéet, au contraire, ki nga xam ne si ni daf koo jàng, xam bu baax li muy pratiquer, ba pare juré que ni moom vie malade bi moom mooy passer en premier lieu avant leneen di ñëw, kooku noonu mooy am yërmande ci malade bi. Mais yow mi nga xam ne si jàngu, ndaxte loolu dafa bëri Sénégal.
Dafa bëri Sénégal.
Usurpé, maanaam jël identité keneen, ne lan yow mi médecin nga. Bëri gis nañ ko fi maintes fois.
Dëgg la.
Mais kooku noonu tey bu duggee ci benn système, mais kooku moom xaalis moo ko fa dugal.
Dëgg la.
Mais du vie wu nit ke moo ko amul importance. Xaalis moom moo ko fa dugal. Donc yërmande boobu noonu, c'est vrai que rare na, mais aussi des fois di nga ko fekk ci yenn médecin. Des fois di nga dem ci hôpital yoo xam ne si nii médecins yi dañuy jël seen dërëm di def ci maladie. Des fois di nga dem ci hôpital yoo xam ne si nii Hôpital ba ci boppam, ñoom dañu am seen caisse des fois. Seen caisse yooyu noonu, bu nit ñëwee soxla dara, wala bu nit ñëwee am benn cas, wala bu nit ñëwee war a faju te amul lu mu fajoo, mais ñoom ñooy dajale jël si loolu noonu daal di koy faj. Bëri na ci ay hôpital yoo xam si ni ñoo ngi koy def. Mais aussi, d'autre part, problème bi mooy ni que des fois nit hôpital ba dinañ def dara, booloo seen lépp lañ am, jàppale nit ki te Yàlla tax. Mais après, ndaxte des fois lu ci bëri ñoom dañuy bëgg, maanaam tey jii nii bu fekkee jàppale nañ nit ki, bu fekkee mënuñu ko à 100 %, dañ lay defal pourcentage, maanaam mën nañ la jàppale ci tant de pourcentage, li ci des yow mi nga xam ne si ni yow yaa yor malade bi, yow yaa koy remboursé. Mais ñu ci bëri aba bu ñu leen waxee loolu ñu d'accord, ndax lan? Ndax état bañ tolloon la. Mais après loolu noonu pare nañ ca.
Dëgg la.
Dootul am suivi. Mais suivi boobu noonu fi mu ñàkkee moom mooy ci côté malade bi. Ñi nga xam si ni ñoom ñoo ko doon topp, ay waajuram wala ñu mun ci doon. Foofu noonu dootul am suivi, ndaxte ñoom pare nañ ci médecin, pare nañ ci hôpital ba, dootuñu fa jaar. Ndax lan? Ndax leneen lañ waroon a joxe. Te amaana de bu fa boo fa doon dem, ne serait-ce que même bu fekkee joxewuloo li nga xam ne si ni moom nga leen waxoon, mais di fa dem di leen nemmeeku, di leen seet rek, dafay maanaam tax ñoom ñoo xam ne yow mii kat amuloo, mais bu la Yàlla mayoon as tuut di nga indi loolu nga xam ne seen diglaate woon nga ko ak ñun. Loolu moom moo tax aussi hôpital yu ci bëree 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 bëri bëri ci pour ñu yëngu ci social day metti.
Day metti.
Day metti trop. Des fois dañ ci am sax ay bor yoo xam ne si ni ñoom ñoo koy fay. Donc loolu aussi man d'une part dinaa blâmer maanaam yenn ñenn ñi ci seen doxalin, mais aussi d'autre part man damay ànd ak ñoom, ndaxte aussi dëkk bi dafa metti, tout va mal.
Dëgg la.
Ñëpp xam nañ ko. Donc lu mu ci mënti doon, lu mu ci mënti doon, pour man rôle médecin moom mooy lan? Mooy def te Yàlla tax, sauver d'abord la vie avant ngay demander quoi que ce soit. Pour man loolu moom mooy priorité bi, loolu moom moo njëkk te moom mooy mujj.
Dëgg la.
Boo fajee nit ki nag ba mu wér, par exemple xale bii nga xam ne si ni tey lii ko dal, 300 000 francs moom moo koy faj. Man su ma ko yoroon dama koy def. Yow boo ko yoroon da koy def, keneen ak keneen bu ko yoroon da koy def. Ndaxte dafa am loo xam ne si nii maanaam kenn mënu koo wax.
Dëgg la.
Kenn mënu koo wax. Mais lii nga xam ne si nii moo daal xale bii nii tey, maanaam ñoom bu ñu deful te Yàlla rek tax day metti, ndaxte avenir xale bii nii dina fa jaaree yàqu.
Dëgg la.
Avenir xale bi dina fa jaaree saaw. Te ci loo xam ne si nii du dara.
Dëgg la.
Man j'en suis sûr et certain que ni am na ci ñoo xam ne si nii 300 000 francs bii nii du dara ci ñoom.
Dara ci ñoom.
Et je sais que bu ñu leen sollicité, bu ñu jaaree ci ñoom, bu soobee Yàlla suñu borom dinañ ci am peut-être loo xam ne si nii voilà moom mii dina ci faju, te aussi voilà dinañ ci am ndam, ndaxte loolu aussi moom moo ñu fi teg.
Inch'Allah. Moom waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu Ahmed Seye. Donc ñu ngi bu leen fàtte ni ñu ngi suñu émission Kawtef. Bu leen fàtte nag suñu numéro service commercial 76 594 49 40, 76 594 49 40. Donc képp ku nga xamante ni rek bëgg naa jot waa Xéwal TV, boo wootee ci numéro boobu di nga leen jot. Donc am nañ benn numéro boo xamante ni kaa Xéwal lañ tudd, kaa Xéwal. Képp ku nga xamante ni bëgg na dimbali suñuy cas, da ngay woote ci 76 505 45 54, 505 45 54. Boo wootee ci numéro boobu, boo bëggee dimbali ki nga ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy cas, boo wootee ci numéro boobu rek maanaam dinañ la jox ay résultats yu leer, incha Allah rabbi. Mi ngi noonu. Donc émission Kawtef la ñu wax, cas bu spécial bi nga xamante ni moom la ñu maanaam teg ci suñu table tey. Donc muy xale boobu nga xamante ni dafa doon fo ba loxom bi daal di am fracture. Donc mu mujj gi nag maanaam ay waajuram yóbbu ko ci balante bi, di dem ak ñëw, di dem ak ñëw, ba mujj gi bu ñu leen yóbboo hôpital dañ ne leen dañu ko war a opérer. Donc te opération bi ñu ngi ko ci laaj 300 000. Képp ku ko mën a dimbali te Yàlla rek tax, nga dimbali ko te Yàlla rek tax, ndaxte xale la te dafa toll ci jàng, dafa toll ci jàng. Te li ma ci gën a jaaxal mooy xale bi, yaayam ci d'après li mu wax, donc ay moyens yu baax lay am. Donc ba ko loolu dalee ba léegi mënatu la jàngi, mënatu la def dara. Donc loolu ñoom ñi ngi xalaat jàngu xale bi, ñi ngi xalaat avenir u xale bi. Donc may ñaan te Yàlla rek tax, képp ku nga xamante ni bëgg na koo dimbali, nga dimbali ko te Yàlla tax. Donc ñun nag ay porteurs de voix lañ. Donc wax rek la ñu mën. Bu ñu amoon li nga xamante ni moom lañ ko fajee, xëy na duñ ko defal sax plateau, ñun ñoo koy faj. Donc mi ngi noonu. Dëkk bi dafa metti, nañ leen dimbalante. Xeebuñu ñaar dërëmu kenn, xeebuñu dërëmu kenn. Lépp lu waay am rek te Yàlla tax rek na ko dimbali. Donc Ahmed, ñu woyal li nga xamante ni moom mooy suñu émission Kawtef. Donc bala maa laa joxaat kàddu gi rek, dañuy dem xoolaat élément bi, parce que élément bi dafa am solo. Ñu xoolaat ko daal di ñëwaat ci plateau bi.
Ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba, damay sàkku ndimbal ndax sama loxo doom dafay metti, ñu war koo opérer, ñu laaj ma si lu seer a seer loo xam ne sama loxo jotul sama ginnaaw, te bëgguma sama loxo doom yàqu. Léegi damay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi rek, képp ku si mën a def lu baax nga jàppale ma si, képp ku may seetaan te mën see def dara nga jàppale ma si. Loolu lay ñaan. Waaw, balaa sama loxo dooma yàqu, parce que dañ koy bëgg a opérer te lañ ma siy laaj dafa bari trop, mënuma ko see def. Waaw, kayit yaa ngi nii, dem naa hôpital, kayit yëpp yaa ngi nii, yow mu war a def rajo yeeg yëpp a ngi nii.
Yëpp def na ko ba pare, opéré rek moo ci des, mais liñ ma laaj dafa xaw a takku trop trop sa, moo tax mënuma ko. Moo tax ma toog ci télé bi di sàkku ndimbal. Képp ku ma si mën a jàppale rek, jàppale ma si. Bàyyiwuma kenn nag. Liñ ma laaj, laaj nañ ma 300 000, loolu lañ ma laaj, mu takku si man, diis si man. Moo tax may toog ci télé bi pour sàkku ku ma dimbali. Bàyyiwuma kenn nag. Képp kuy def lu baax rek, boo ma déggee nga jàppale ma. Bàyyiwuma kenn. Khady Niang laa tudd, maa ngi dëkk Kees. Waaw, loxo bi dañ doon bëre, dafa am ñu doon bëre daane si kawam, loxo bi damm, ñu yóbbu ko hôpital, ñu ne dafa damm, ñu kii ko tabax ko, ñu fere boobu yépp diisul, mën naa ko def, def naa ko nag, ñu def yépp ba mu des opéré bi. Opéré bi diis trop, waaw, diis trop, mënuma ko wax dëgg Yàlla. May ñaan nag ku ma si jàppale, parce que am na 2 weer, waaw, te dafay jàng, buñ ko def opéré wut loxo bi day làggi. Xale bi ak ma xool war naa am 18 ans, waaw, moom la am, waaw. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma képp kuy def lu baax rek, bàyyiwuma ko, waaw. Kër Daago, waaw. Léegi moom na leen jox numéro bi, moom papa mi ngi Dakar, mais loxoom jotul ginnaawam encore.
Donc mi ngi noonu, mi ngi noonu, yéen a ko gisandoo. Comme li ñuy wax ni ci élément bi dafa doy waar trop trop trop. Donc dama bëgg ñu solliciter ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk, ñoom ñooy waa Thiès. Autorités yi nga xamante ni ñoo nekk Thiès di dimbali nit ñi, ñu solliciter leen, woo leen ci li nga xamante ni moom mooy Kawtef. Donc mi ngi noonu, Ahmed, ma bàyyi la kàddu gi.
Waaw Aba, moom comme niñ ko waxee rek tout à l'heure, ñi nga xam ne si ni amaana dañuy doog a suivre, donc ñu ngi leen di woo encore une fois ci émission Kawtef bi, ñu ñëw dimbali nit ñi, ki nga xam ne si ni amaana dafa soxla ndimbal te Yàlla rek tax, ndaxte xale bi soxla na ndimbal. Sincèrement soxla na ndimbal ci loo xam ne si ni amaana mën nañ ni duñ ne du dara, ndaxte buñ ne du dara aussi dañuy wax rek, ndaxte ñun ñu toog fii nii yoruñu ko. Donc dañuy def te Yàlla rek tax, mais aussi dara la. Voilà, dara la moom moo ñu tax a toog fii nii di wax. Te encore une fois ñuy ñaan ñi nga xam ne si ni ñoom la Yàlla jox as tuut, ñu gestu ñi nga xam ne si ni Yàlla da leen a xañ, ndaxte Yàlla suñu borom mayewul dara, dafa dénkaane. D'autres disent que Yàlla day able. Donc bu la abalee dara nag, defal Tuuba boo ko koy delloo, delloo ko ko ci anam boo xam ne si nii doo rus, doo am gàcce. Bu la dénkee bis boo ko koy delloo, defal sa kéemtalaay kàttan ba nga xam ne si nii boo ko koy delloo doo rus te it doo tiit, ndaxte àdduna kenn dëkku fi.
Déedéet.
Ñun ñëppay dem. Mais balaa ñoo dem, comme li ma doon wax l'autre fois rek, nañu yóbbaale yóbbal boo xam ne si nii bu ñu demee du ñu am gàcce. Te yóbbal yooyu noonu ñu ngi koy wutee fii nga xam ne si nii fi lañ nekk, ndaxte sa ëllëg tey nga koy préparé.
Dëgg la.
Donc muy man di yow di keneen ak keneen, nañu préparé suñu ëllëg tey jii nii, ndaxte tey moom moo jar a wax.
Dëgg la.
Li ñëw suba xamuñu lu mu doon. Donc xale bi nga xam ne kenn xamul lu muy dooni ëllëg, nañ ko jàppale te Yàlla tax. Autorités yi bëri nañ fi, ñi nga xam ne si nii ya, parce que aussi am na ay association yoo xam si dañuy yëngu ci social, am na ci ay ONG yoo xam ne si nii dañuy yëngu ci social, am na ci ay autorités, ay personnalités yoo xam ne si nii social kese moo leen tax a jóg. Ñu ci bëri boo demee di leen wax politique wala nga leen di wax leneen, duñ ci àddu. Ndax lan? Ndax ñoom dañ naan la clairement: man Yàlla rek man moo tax may def, defuma ndax ngisal, defuma toog fenn di ko wax. Donc ñooñu noonu aussi il faut ñu saisir leen. Ñooñu noonu il faut ñu daal di dem envers ces personnes là, parler avec ces personnes là pour mën a am ay maanaam ay suite ci li nga xam ne si nii, ou bien ay retombées ci li nga xam ne si nii moom mooy cas yi nga xam ne si yëpp am nañ ko fi, ndaxte Sénégal yëpp dafa fees ak ay cas.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégal yëpp a fees ak ay cas. Donc encore une fois ñu leen di woo, yéen ñi nga xam ne si ni yéen ak ñuy seetaan, muy fii wala ba bitim réew, fu waaye mën a nekk rek te nga ñuy seetaan ci émission Kawtef bi, ñu ngi lay woo encore une fois nga daal di ñëw jàppale ñi nga xam ne si ni tey ñoom ñoo soxla ndimbal boobu noonu, surtout ci gone gi nga xam ne si ni il n'a que 18 ans, xale la. Donc à peu près mu ngi war a toll ci classe quatrième, troisième, donc wala sax seconde je dirais. Donc kooku noonu li muy doon ëllëg kenn xamu ko. Donc ku ko jàppale Yàlla ngay jàppale.
Jàppale. Mi ngi noonu. Donc di sant bu baax ki nga xamante ni moom mooy borom kër gi di Serigne Bass. Donc am nañ fi ay cas yoo xamante ni ñëw nañ fi, moom ci ak mbaaxam jël na leen en charge. Ku ci mel ne am na si benn femme boo xamante ni dafa paralysé, donc Serigne Bass moom moo ko jël en charge di ko traité ba macha Allah, waaw, mi ngi am tan bu baax. Amoon nañ fi tamit beneen cas boo xamante ni ki ñu naan Baye Laye Mbaye. Baye Laye Mbaye tamit ñi ngi topp maanaam li nga xamante ni moom mooy kaawam boobu, lépp li nga xamante ni Xéwal TV mën na ko ci ak waa émission Tawfekh Kawtef ñi ngi koy def.
Ñi ngi koy def. Donc cas boobu nag, ñi ngi koy topp bu baax a baax. Am na ñoo xamante ni sollicité woo nañu ki nga xamante ni moom mooy Baye Laye Mbaye pour fas ne ko jàppale ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla teg muy nattoom boobu. Donc ñi ngi ciy dox, mais ba léegi amaguñ ci benn retombée boo xamante ni tey ji dinañ ko mën a teg ci table ji. Mais ñi ngi koy topp di ñaan Yàlla, Yàlla wéral ko, di ñaan Yàlla lépp lu nga xamante ni moom lay xaar ci feebaram boobu pour ku ko ci jàppale, Yàlla na ko suñu borom bi yombalal. Donc Kawtef nag mi ngi toj Sénégal. Mi ngi toj Thiès parce que ñëpp a ngi koy waxtaanee. Donc Thiès dañoo gëm social. Rawatina waa marché central, ñu ngi leen di sant bu baax. Waa marché central, gis nañ seen taxawaay ci li nga xamante ni moom mooy émission Kawtef, ndaxte appel yi fu ne lay jógee. Mais li ñu bëgg mooy cas bu ñu fi am rek, nañu dimbali, nañ ñu dimbali, ñu nga def ci seen soutien. Ñu def ci seen soutien parce que loolu moo am solo. Parce que ñi nga xamante ni ñoom la ñuy indi fii pour ñaanal leen ndimbal, dañuy ñaan Yàlla ñu maanaam seen jafe-jafe yooyu saafara.
Effectivement.
Donc ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu ngir Yàlla ak yonente bi. Ngir Yàlla war a suuli. Donc ñaan rek lañu mën. Ngeen dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy cas, ñi nga xamante ni ñoom ñoo feebar te Yàlla rek tax. Donc bu leen ci xaar dara. Xaar leen ci Yàlla te xam ne loo leen ci def rek Yàlla moo leen di fay. Mi ngi noonu, émission Kawtef nag nii lay demee saa su ne. Am nañu nag ay cas yu baree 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 bare bari, mais tey jii Ameth, ci li nga xamante ni moom mooy émission Kawtef, retombées yi, bu leen xalaat mukk loo leen ñu jox ci ñun la jëm. Non, non, lépp lu ñu def rek Yàlla moo tax ñu koy def. Defuñu ngir dara, xooluñu ci dara, xalaatuñ ci dara, amuñu benn ñaar dërëm boo xamante ni ñu ngi ko ci yaakaar. Lépp loo leen fi joxe, incha allahu rabbi, ci ki nga xamante ni moom mooy suñu cas boobu ci lay delluwaat. Boo tax ñu jox leen suñu numéro bi nga xamante ni moom mooy 76 505 40 45 54, 76 505 45 54. Képp ku bëgg a dimbali suñu cas bi, wooteel ci numéro boobu, incha allahu rabbi di nga am koo jot, dina wax ak yow, maanaam wan la, wax la naka ngay def ba dimbali ko. Mi ngi noonu Ameth. Donc nag ñu nekk ci maanaam daanaka cëppaandaw gi lañ nekk. Waaw, ndaxte émission bi fi mu toll nii, comme ni ko gars yi di waxee rek, donc dese nañ 5 minute, bu lañ neexee ñu xaabaabal. Waaw, xaabaabal, waaw, maanaam wax ci li nga xamante ni moom mooy yërmande. Ndaxte gis nga cas yi, pour nga régler ko, il faut que nga am yërmande.
Bien sûr.
Yërmande dafa am solo ci loolu. Donc mën nga dugg ci yërmande, après nga def sa kàddu gu mujj. Donc ñu tàggatoo ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu bos téléspectateurs yi. Donc ma bàyyi la nga def sa kàddu gu mujj.
Waaw Aba, comme ni nga ko waxee rek, maanaam damay dal d'abord ci borom kër gi muy sëñ Bass. Donc ñu ngi rafetlu bu baax li mu def. Ndaxte aussi voilà, mënoon na ni puisque moom mooy borom kër gi, donc jarul muy def leneen. Ndax déjà li mu def nii rek, c'est quelque chose ah. Donc tey jii nii bu defaatee encore kaa ñëw, moom mu daal di koy jël en charge. Donc dafa doon loo xam ne si ni sincèrement dañ koy rafetlu. Dañ koy rafetlu. Doy ñuy woo ñëpp ñu xool ci sëñ Bass mi. Daal di def li nga xam ne si moom la def, jël benn cas boo xam ne si moom moo ko traité boppam. Moom moo ci def kéemtalaay kattanam ba nga xam ne si ni cas boobu noonu tey am nañ ci ndam. Donc loolu noonu ci la ñuy woo nit ñi encore une fois. Comme ni nga ko waxee, yërmande dafa nekk loo xam ne si nii maanaam, comme je le dis souvent, sa xol bu laabul, sa xol bu rafetul, mënuloo am yërmande ci qui que ce soit, mënuloo am yërmande ci lenn. Donc nañ raxas xol yi, li sëñ Babacar daan wax rek, nañ tàppe xol yi, ànd booloo doon benn. Loolu nag bu amee tawfeex day am, loolu bu amee jàmm day am, ndaxte ñun ñëpp benn lañ. Ñun ñëpp benn lañ, amul xàjj amul seen. Donc yërmande moom maanaam dafa war a law saawaan baawaan ci fépp. Fépp foo dem fekk fa yërmande, jàmm fay njëkk, jàmm fay mujj, leneen du fa am lu dul jàmm. Te yërmande nag dafa jafe am, mais nag nañ ko cultiver. Nañ ko cultiver. Am na solo ndaxte man je le dis souvent. Donc lépp loo xam ne si nit ki daf koy def mu jóge ci xolam, is something that you have to cultivate it. Ndaxte man loolu mooy suma passion. Te it loolu laa gëm. Dafa doon mbir boo xam si da nga ko war a cultiver. Da nga ko war a cultiver. Li ngay cultiver nag dafay metti. Dafay metti ndaxte liggéey ba la. Mais nañ ko def te Yàlla tax, nañ ko jaayante ak suñu borom. Donc encore une fois ñu leen di woo yéen ñi nga xam ne si yéen a ñuy seetaan. Donc muy les téléspectateurs, donc voilà, qui nous suivent ci àdduna bi yëpp, fu waay mën a nekk di seetaan Xéwal TV. Yéen ñi nga xam ne si ni aussi yéenay donc les partenaires yëpp ñu ngi leen di woo.
Waaw, képp koo xam ne si rek maanaam partenaire nga, donc nga yàgg a ànd ak ñun, donc ñu yàgg a liggéey ak yow. Donc ñu ngi lay woo ci émission Kawtef bi nii, ndaxte am na solo lool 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 lool, ndaxte lépp lu ngeen ci def, defalu leen ñu ko ñun, defu leen ko ndax keneen, mais da ngeen koy def te Yàlla rek tax. Te aussi maanaam da ngeen ci amaale bénéfice. Bénéfice bi mooy lan? Mooy ni que partenaire bu ci ñëw bu ci nekk rek, amaana tey dañ liggéey ak yow ba yow aussi sa objectif nga mën koo atteindre, ndaxte ku ci nekk ca la muy liggéey ca nga ko mën a jàppalee. Donc ñun aussi ci li ñu nekk nii ci lañ leen mën a jàppalee, muy lan? Muy ni que wane yéen li ngeen nekk ba àdduna bi yëpp mën leen a gis, mën leen a xam, ba ku leen soxla rek xam naka lay def pour mën leen a jot. Mais ñun aussi ci li ñu nekk mooy lan? Mooy ni que toog di wax ak nit ñi pour que ñu dimbali ñi nga xam ne si ni soxla nañ ko, ay porteurs de voix. Donc li ñuy war a wax mooy ni que encore une fois ñu ngi leen di woo partenaires yi, ngeen ñëw en masse, donc voilà, dugg ci émission bi nga xam si moom mooy émission Kawtef, donc jàppale ñi nga xam ne si ni amaana soxla nañ ko. Donc di rafetlu waat teewaay bi, di rafetlu waat encore une fois, donc voilà, toute l'équipe, donc voilà, de Xéewal TV et voilà, toute l'équipe de Kawtef. Donc di siyaaraat encore une fois notre réalisateur, di siyaaraat encore une fois suñu caméra woman yi nga xam ne seen i car macha Allah ñu ngi def liggéey bu rafet sincèrement ci ginnaaw. Donc lu rafet fii rek ci ñoom la quoi. Waaw, lépp lu rafet fii, image bu rafet rek ci ñoom la jógee. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom mu defal leen jàmm. Donc defal ñu ko. Donc voilà, aba may tëjee foofu rek, juste di nuyu képp koo xam ne si ni encore une fois yaa ngi ñu doon seetaan, di nuyu encore une fois suma waa koña, donc suma yaay, donc sumay grande sœur Ndeye Aïssa Sow, donc suma grande sœur yi madame Mbaye Aïda, donc tout le monde, ndaxte ñëpp dañ lay béggee, ñëpp dañ lay ñaanal te Yàlla rek tax. Donc ñu leen di ñaanal encore une fois yéen, ndaxte yéen a ñu fi tax a toog, sincèrement yéen a ñu fi tax a toog. Donc képp koo xam ne si ni yaa ngi ñi seetaan, maa ngi lay siyaar, di la ñaanal jàmm. Donc di siyaaral encore une fois suma tailleur bi nga xam ne si ni moom ma jox lu rafet li ma sol, muy Pape Fall, donc dëkk Taaxi Kaw, di nekk Framaren Couture. Donc moom certainement dina ñëw ci émission Kawtef. Donc maa ngi koy siyaar bu baax Pape Fall, donc depuis Taaxi Kaw, Framaren Couture. Encore une fois di siyaar suma waa koñ yëpp yëpp, madame Mbaye Aïda suma yaay, donc Ndeye Sa Saw Souley suma cousin, ki nga xam ne si ni moom mooy Camara Assou, maa ngi koy siyaar bu baax Assou Camara. Donc di siyaaraat encore une fois ñëpp ñi nga xam si ñu ngi ñuy seetaan aba. Jërëjëf, merci.
Dañuy def lu dul di tàggoo suñu mbokk téléspectateurs yi rek, di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi ba nga xamante ni mën nañoo toog fii di wax. Ku ci mel ni Pape Mbuub, maa ngi koy siyaar bu baax, suñu réalisateur di yàgg bawul dara, sama caméraman bu mag boobu nga xamante ni moom lu mu camérawul rek baaxul. Donc maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di leen fàttali nag suñu numéro service commercial 76 594 49 40, 76 594 49 40. Di ziar bu baax a baax a baax a baax ki nga xamante ni moom mooy sama soxna. Waaw, dafa am bébé ci fan yii nga xamante ni génn fan yu néew la am bébé, macha Allah. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ko kontaane, di ñaanal bu baax bébé Lalla, Yàlla na ko Yàlla defal gudd fan ak wér. Donc di ñaanal sama yaay, di ñaanal sama papa, di ñaanal sama famille yëpp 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 yëpp. Di ziar koo xamante ni tamit kenn la ci man, muy Fatim Diop. Fatim Diop, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na sa jàmm yàgg. Dundal ba say may di baawaan. Taalibe Serigne Babacar boobu nga xamante ni boolewul dara ki wax, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, di gërëm bu baax ki nga xamante ni moom mooy soxna Lalla, sama turandoo doom boobu nga xamante ni dafa baax loolu, teel ma boppam, bëggal ma boppam. Maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di siyaar kuluxum, di siyaar waa taaxi kaw yëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku nga xamante ni yaa ngi fa yeewoo rek, maa ngi lay siyaar, di la jóge, di la bége, di leen jox si rendez-vous ci beneen numéro, incha Allahu rabbi, à la prochaine.
Ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba, damay sàkku ndimbal ndax sama loxo doom dafay metti, ñu war koo opéré, ñu laaj ma si lu seer a seer loo xam ne sama loxo jotul sama ginnaaw, te bëgguma sama loxo doom yàqu. Léegi damay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi rek, képp ku si mën a def lu baax nga jàppale ma si, képp ku may seetaan te mën see def dara nga jàppale ma si, loolu lay ñaan. Waaw, balaa sama loxo doom a yàqu, parce que dañ koy bëgg a opéré te lañ ma siy laaj dafa bari trop, mënuma ko see def. Waaw, kayit yaa ngi nii, dem naa hôpital, kayit yëpp yaa ngi nii, yow mu war a def rajo yeeg yëpp a ngi nii, yëpp def na ko ba pare, opéré rek moo ci des, mais liñ ma laaj dafa xaw a takku trop trop sa, moo tax mënuma ko, moo tax ma toog ci télé bi di sàkku ndimbal. Képp ku ma si mën a jàppale rek jàppale ma si, bàyyiwuma kenn nag. Liñ ma laaj, laaj nañ ma 300 000, loolu lañ ma laaj, mu takku si man, diis si man, moo tax may toog ci télé bi pour sàkku ku ma dimbali. Bàyyiwuma kenn nag, képp kuy def lu baax rek boo ma déggee nga jàppale ma.
Bàyyiwuma kenn. Khady Niang laa tudd, maa ngi dëkk Kees. Waaw, loxo bi dañ doon bëre, dafa am ñu doon bëre daane si kawam, loxo bi damm, ñu yóbbu ko hôpital, ñu ne dafa damm, ñu kii ko tabax ko, ñu fere boobu yëpp diisul, mën naa ko def, def naa ko nag, ñu def yëpp ba mu des opéré bi. Opéré bi diis trop, waaw, diis trop, mënuma ko wax dëgg Yàlla. May ñaan nag ku ma si jàppale, parce que am na 2 weer. Waaw, te dafay jàng, buñ ko def opéré wut loxo bi day làggi. Xale bi ak ma xool war naa am 18 ans, waaw, moom la am, waaw. Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma képp kuy def lu baax rek, bàyyiwuma ko, waaw. Kër Daago, waaw. Léegi moom na leen jox numéro bi, moom papa mi ngi Dakar, mais loxoom jotul ginnaawam encore.